Auzu billahi min charri al-ida abada wa sarrama nafasu wastawdaxa alxuqada. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Noo ngi ziyaare bu baax a baax mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci plateforme bii di Mafatihul Bichri TV international. Mel ni seen jotaayu Serigne Touba ak weeru koor, xam ngeen ne léegi rek gis ngeen Serigne Mbacke Diagne xasaayit ubbi ay bayit ci xasida googu nga xam ne Serigne bi mu ngi ko bindoon ci weeru koor, 10 fan yu mujj yi, muy Wakkaan Haqqan. Ki ngeen jàkkaar lool it ci écran bi mooy Cheikh Mouhamadou Mahfouz Mbacke, moom soxna May Muuna, moom Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaye sëñ Modou Mahfouz Mbacke moom sëñ Cheikh Awa Balla Yaqa Faada Dunub, moom borom Daarul Muxti Cheikh Ibrahima Fati. Bu ngeen gisee jataay bi itam, dara waralu ko lu dul fas yéene seq ak moom ay waxtaan mu jëm ci Laylatul Qadar ak ay njariñam, Laylatul Qadar ak ay digéem, Laylatul Qadar ak tolluwaay ak daraja jim am ci lislaam. Waaye itam fas yéene seq ak moom waxtaan ci waajuram wu tedd wa di doomi sëñ Touba, dem caatam, muy soxna Maymunatu Suxra bintu Xaadimu Rasul, borom Laylatul Qadar. Ndax dama wax ne Laylatul Qadar kenn mënu koo wax ba mu jeex te tuddoo soxna Maymuna. Loolu Yàlla dogal na ko ba noppi. Li ñuy def rek mooy dañuy njëkkanteeg waxtu wi, jox sëriñ bi mu nuyoo ak bokki jullit yi, nuyoo ak bokki boppam yim bokkal lislaam, bokki bokkam yim bokkal sëñ Touba. Su ko defee nag nu tàbbeeg moom ci waxtaan wi, incha Allahu rabbul alamin. Sëriñ bi, nu bàyyi la kàddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin. Kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi delloo ab nuyoo mbokki jullit yëpp, di delloo ab nuyoo bokki taalibi yëpp, di nuyu bokki réew mi yëpp ak bokki réew yi jullit yëpp. Wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa kay, jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi sant bu baax ci nuyoo bi. Xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek. Laaj bi nga xam ne moom la ñu fas yéenee njëkke mooy Laylatul Qadar. La ñu bëggoon rek nga ñëwal ñu ci, ngir jullit biy dégg Laylatul Qadar te xamu ko, ak njariñ ya ca sun Borom dige ak ya ca xew, mu mën a leer ci boppam ba ñëpp def ci yitte ngir mën cee jariñu, ngir la ca Yàlla diggee ñu mën koo am. Laylatul Qadar daal lañ bëggoon nga ñëwal ñu ci, Mbàkke, muy point bi nga xam ne moom lañ bëgg a jiitu ci laaj bi, incha Allah.
Waaw, Laylatul Xadar day mooy naa wax ne mooy guddi gi gën ci guddi yi, ndax sunu Borom tabaaraka wa taala ci boppam moo nu xamal dayob Laylatul Xadar ak yaatug Laylatul Xadar ak njariñi Laylatul Xadar. Sunu Borom dafa wax ci Alquranul Karim: auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, inna anzalnaahu fi laylatil qadr, wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayru min alfi shahr, malaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya, salaamun hiya hatta matla'il fajr, sadaqallahu azim. Sunu Borom mooy xamle Laylatul xadar, mu wax ne Laylatul xadar wàcce nañ ko, wàcce na ko ci sunu Borom, wàcce na guddi Laylatul xadar ci Alxuraanul Karim. Mu ne Laylatul xadar nag, sunu Borom mooy waxal boppam, nee na moo gën junniy weer. Maanaam jaamu Yàlla gu waay def ci guddig Laylatul xadar wecc na wala romb na jaamu Yàlla junniy weer, muy 83 at ak 4 weer. Loolu sunu Borom moo ko xamleel boppam. Wax ne ba tey guddi gi bu agsee day jox ndigal mboole malaayika yi ñu wàcc fekk ci doomu aadama yi, ànd ak seen kilifa di Seydina Jibril alayhi salaam. Nee na ñu nekk ak mbindeef yi ba fajar di jot. Lépp nag di aw yiw ak xéewal ak jàmm ak salaam. Maanaam guddi gi yëpp sunu Borom day jox ndigal mboole malaayika yi ñu wàcc di indi xéewal ñeel doomu aadama, ñeel jullit yi, ak it lépp lu ci waay jëfit ñu yóbbul loo ko, làqal la ko bi dara ci gàllankoor du ci am. Jaamu Yàlla gu ci waay jëf, mu wóor la ne sunu Borom moo ko waxal boppam, dana wuutu, dana mooy ëpp doole jaamu Yàlla 1000 weer, 83 at ak 4 weer. Noonu la ko sunu Borom xamle.
Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it ñëw firndeel loolu, waxaat nu wax joo xam ne wax ju leer naññ la ci njariñu laylatul xadar. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man qaama laylatul xadri imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku taxaw dundal guddi gi laylatul xadar te wéer ko ci ngëm ak rafetal, ku ko def ku ne, yonent bi nee na sunu borom jéggal na la mbooleem bàkkaar moo boo masam ci àdduna. Kon loolu ci njariñi laylatul xadar ci la bokk. Xam nga laylatul xadar dafa sunu borom dafa ko andi ci weeru koor. Weeru koor bi nga xam ne shahru ramadan alladi unsila fihi alquran, weeru koor ci la sunu borom wàcc alquranul karim. Laylatul xadar nag mu wàcc ko ci guddi gi, wàcc alquran ci guddi gi laylatul xadar. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam wax ci lu leer naññ ci guddi gi, wax ne weer wi ci boppam awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun mina naar. Yonent bi nee na weeru koor darajaam mooy 10 fan yu njëkk yi lépp yërmande sunu borom la jëm ci jullit yi. 10 fan yi ci digg bi lépp njëggaluk sunu borom la lu jëm ci mboolem jullit yi. 10 fan yu mujj yi goreel la ci sawara. Kon weer wi lépp day njëriñ, rawatina nag bi ci guddi gu mag gi wàccee di guddi laylatul xadar. Sunu sëriñ di Mawlana Cheikh Ahmad Bamba ridwanullahi alayhi wa nafaana bi barakaati, moom itam mu sant yàlla lool ci wàcce gi sunu borom wàcce ngëneel yi ci laylatul xadar. Sëñ bi dafa wax ne alhamdulillahi almujibi dil qadar man xassana fadlan bi laylatul qadar. Sëñ Tuubaa nee na mi ngi sant sunu borom lool ci jagle gi mu nu jagleel wàcce nu xéewal yi jóge ci laylatul xadar, ngëneel yi sunu borom wàcce ci laylatul xadar, nga xam ne ak jagle la bu bàyyi ko ci sunu borom jëm ci jullit yi. Sëñ Tuubaa nee na mi ngi ci sant bu baax a baax. Mu ne mu'atiman li sha'niha fi dahri hatta gadat xayran min alfi shahri. Sëñ Tuubaa ne màggaay laylatul xadar ak kaweem ak darajam tax na ba moo gën junniy weer. Mooy noonu ko sunu borom waxee ci alxuraan karim. Sëñ bi nga xam ne nag mooy sunu yaakaar tey ëllëg itam, mboolem li mu sàkku ci borom bi jëm ci moom, jëm ci njabootam, te su ma nee njabootam mooy njabootu deret ña nga ci biir, waaye njabootu pas-pas ñi ngi ci, ba jëm ci mboolem jullit yi. Yooyu yëpp nag ci guddi gi laylatul xadar ci la ko sunu Seexul Xadim ñaan. Ndax ci guddi gi la sunu Seexul Xadim wax ni: yaa rabbana bi fadli hadal yawmi aslih umuri wa umura xawmi. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan na nga yéwénal mboolem samay mbir, yéwénal mboolem mbiri ku ma bokkal réew mi ak ku ma bokkal askan wi. Te waa kër Sëñ Tuubaa wax nañ ne fu ñu gisee sëñ bi di ñaan rek, day lu ko sunu borom defal ba noppi mu di ko xamal bokki taalibe yi, bokki jullit yi. Kon ci guddi gi ci la Sëñ Tuubaa ñaane sunu borom yéwénal ay mbiram yëpp, may ko ak bëggam bépp, may ko mbooleem ko aju ci moom. Ba tey ci guddi gi ci la Sëñ Tuubaa ñaanal dalu ñaan goo xam ne dafa laafaale mbooleem jullit yi, ndax dafa wax ne: yaa rabbana bi jaahiha nuurini habli walil ummati fi daarayni. Sëñ Tuubaa nee na ci guddi laylatul xadar gi ci la ñaan sunu boroom mu may ko yaari leer, leerug àdduna ak leerug alaxira. Maanaam lépp luy yéwénal mbirum àdduna ak lépp luy yéwénal mbirum alaxira, Seexul Xadim nee na ci guddi laylatul xadar ci la ko ñaan sunu borom, ñaanal ko boppam, waaye nag ñaanal ko mboolem ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lépp ci daraja laylatul xadar ci la bokk. Ba tey ci guddi laylatul xadar gi ci la Seexul Xadim ñaanee ne: yaa rabbana bi hum nehal jinaana habli wa tahiran liyal janaana. Li nu mënta ñàkk te mu gën ci nun lépp, jullit bu ne xinti woo ko am, muy àjjana. Seexul Xadim ci guddi yi la ko ñaan sunu borom tabaraka wa taala moo ànd ak laabanu ci sunu lépp ba nu mën a tàbbi àjjana na mu gën a rafet. Kon guddi la goo xam ne dañ cee war a profiter bu baax a baax. Wax nañ ne ci xissa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ci ay xeetam, ci ay bokkam yoo xam ne seenu fan dadaa gàtt, ba mu ñaan sunu borom ku bokk ci ñoom ñu mën am loo xam ne wala bis boo xam ne wala waxtu yoo xam ne mën na caa jëf jëf joo xam ne dana mën a remplacer gudd fan lool lool. Wax ne loolu mi ngi wax ne boobu ñi taxoon mu di ko ñaan mi bokk ci njabootu Seydina Abbas, ba sunu borom ci la wàccee Guddi gu tedd gi ngir ko ne mën caa jëriñu, ndax xam nga ne 83 at ci doomu aadama ku gudd fan dëgg moo koy am. Te itam am 83 at it te nga lépp it nga mën koo liggéeyal sunu borom tabaaraka wa taala, ma ci liggéeyal islam, loolu ba tey yombul, ndax doomu aadama bu juddoo ak tële lay njëkke, bu fi yàggee ak tële lay mujje. Waaye nag guddi goo xam ne moom lu ci waay jëf mu remplacer wala mu gën fuuf jëfi 83 at ak 4 weer, kon guddi la goo xam ne genn guddi melul di moom. Te it mooy guddi gi xam ne ci la sunu borom di yéwénalee lépp, ci lay séddalee lépp, ci lay nasi lépp. Inna ansalnaahu fi laylatin mubaaraka inna kunna mundirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Mboolem li sunu borom di tër ñeel jaam yi ci guddi googu ci la koy tër. Kon nag loolu bokk na ci li nga xam ne daal ci daraje guddi gi ay njariñam ak darajaam moom neexut a waaye loolu daal bokk na ci.
Ok, jërëjëf Mbacke. Ñuy fàttali rek yéen a ngi ci seen jotaayu Serigne Touba ak weeru koor, seen mbokk Seydina Omar Diagne di ko ànd ak Cheikh Mamadou Mahfouz Mbacke moom soxna Maymuna moom sëñ Touba, waaye sëñ Modou Mahfouz moom Cheikh Awa Balla yàq fara dunub moom borom Daarul Muxti. Mu mel ni Mbacke foofu la ñuy bàyyi ko rek jëm si ci nag yitte ji ko soxna si joxoon, muy soxna Maymuna moom sëñ Touba. Damaa wax ne muazzam mooy màggal, miim gi dañoo wax ne mooy màggal, keef gi ñu wax ne mooy Kazu Rajab, laam gi ñu wax ne mooy laylatul qadr. Te boo xoolee damaa wax ne fii Touba tollu tey ñetti màggal yi mooy màggal yi gën a ràññiku, muy màggalu sëñ Touba, màggalu Kazu Rajab, waaye laylatul qadr nag moom cërub soxna May la. Ñu di la laaj rek soxna si kañ la tàmbalee màggal laylatul qadr, ak itam ci ndigalul kan la ko doon defe, ak fii mu toll tey ni ko jamono war a découvrir Mbàkke. Loolu itam nu bëgg ci rek ñun ñii di ay ndaw te fekkee wuñ jamonoy soxna si wala liñ ci fekk bëriwut, nu xamee ko noonu ngir mën cee jariñoom.
Waaw, soxna si laylatul xadar mi ngi ko tàmbalee màggal 1949. Booba dafa xalaatal boppam ne am na nisër, am na yéeney liggéeyal wajurum bu tedd wa, di sëriñ bu tedd ba, di Cheikh Ahmadou Bamba. Bi mu nattee ay wattoom, mu gis ne shahru ramadan al mubarak, weeru koor, mooy weer wi gën a màgg ci weer bi. Ci biir weer wi guddi laylatul xadar mooy guddi gi ci gën a màgg, gën ci guddi yëpp. Mu ne kon guddi googu yi la am yéene di ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Ci li Sëñ Tuubaa gën a bëgg mooy di ci jàng alxuraan, di ci jàngalu alxuraan, di ci beerndeel bokki jullit yi. Waaye nag ni yoon wi de doxe, soxna May léppam da koo teg ci taalibe. Jamono yooyu mi ne en 1949 booba ak Cheikh Mamadou Fadel moo fi nekk toog jotaay Sëñ Tuubaa. Fekk soxna si booba mi ngi Daarul Muxti, mu daal di jóge Daarul Muxti togg ab xëdd yóbbul ko Cheikh Mamadou Fadel. Wax nañ ne booba yaari ganaar la woon. Boobu muy àgg Tuubaa booba guddi na lool. Bi ko sëñ Fallu yégee mu daal mu ne ko na agsi, mu agsi, ne ko man di dama loon andil xaddub Cheikhul Xadim. Tey nag ma amoon yéene ak nisër ci liggéeyal Cheikhul Xadim, ma am nag lu ma sama xel jox, moo di damaa fas yéene su fekkee jox nga ma ci ndigal, am naa ci ndigal, ma tànn guddi gi gën ci guddi di guddi gi Laylatul Xadar di ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Sëñ Fallu am ci mbégte lool, ne ko rafetlu naa ko lool, jox naa li ci ndigal, te ne la wóor ne dana dem ba kawi sa njort. Lépp loo ci yéene, mbaa lépp loo ci bëgg, mbaa lépp loo ci bëggal njaboot gi jullit yi, da nga dem ba dana dem ba kawe loolu. Foofii la ko soxna si tàmbali di ko def. Yàlla def na ko 50 at ba 1999 mois de février ci la wàcc bu liggéey. Ci biir 50 at yooyu lépp loo xam ne mos na ko liggéeyal boppam da koy dajale denc ko ba weeru koor ñëw mu séddale ko jànkate alxuraan yi. Loolu def na ko ay at. Yàlla def mu mujj far def tool bu mag ci biir Daarul Wahab, def fa toolub gerte ak toolub dugub ak toolub mboq, lépp mu ko jëmale ci Laylatul Xadar. Tànnoon it ci njabootuk Seexul Xadim gi ñoo xam ne ñoo doon saytu liggéey ba, di sëñ Basiru moom sëñ Fallu ak sëñ Seexuna moom sëñ Abdou Lahad, ñoo doon jëwriñ ji. Bu bis bi mosaa ñëw it dañuy woo mboolem seen bokk yi di sëti sëñ Tuubaa yi, ñu bokk fa yendu, ñu taxawu tool ya ba ñu liggéey ko ba mu noppi, ñoom njaboot googu yi dem Sant taalibe yi, ñaanal leen, soog a ñëw fi soxna si. Soxna si berndeel leen, joxe, yëkkati ay teraanga joxaat leen. Am na bis mu ne: "Xam ngeen lu tax ma di leen woo ngeen di yendu ci liggéey bi?" Ñu ne ko: "Mbàkke de xamuñu ko." Mu ne: "Taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo fi ñëw di yendu ci tool bi, di ci ñaq seenu ñaq ngir jëmale ko ci sama bis bi, damaa bëgg luñ cey jële, yéen ñee di samay doomi bopp, di ñu bokk Sëñ Tuubaa gi, ngeen jële ci lu toll noonu. Moo tax ma bëgg bu bis bi dikkatee ngeen dem ànd ak ñoom, ngeen bokk yendu ca tool ya, ngeen di leen soññ, di leen taxawu. Bu julli jotee ngeen jiite leen ñu julli, ñoom ñu yendu ci liggéey ba." Noonu la ko daan defee. Bu dee lu jëm ci dugub ji moom, buñ ko mosaan saytu ba mu noppi, da koy def ci ay sàq, ñu bàyyi ko fa ba weeru baraxlu bi ñu bojj ko. Bu dee ci wàllu gerte gi, bu ñu génnee asaka ji, dañ koy sànq, mu woo ba Sëñ Basiiru moom Sëñ Fallu, lépp mu def ko ci enveloppe, téye ko, bis bu ñu umee Ramadan mu séddale ko mboolem daari kaamil yi. Noonu la ko daan jëfee. Yàlla def nit, xam nga yoon yi moom baaxoo na, kilifa gu ne mën nga am sa bisu bopp, wala boo taamul sa bisu bopp it, boo fa jógee sa njaboot wutal la bis buñ lay màggalal wala bis buñ lay ñaanal. Yàlla def na it moom soxna si boppam it xamal nu ne bëggul bu sunu borom jëfee la ko soob ci moom ba mu wonu gannaaw, bëggul nu wutal ko benn bis bu dul wéelal ko liggéey bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Maanaam bëggul nu sàkkal ko ak màggal bu muy bis bu mu gaanee àdduna, bu muy bis bu mu làqu, bu muy beneen bis. Bis bi mu tànnoon daal mu te muy ngën ji bis di gëddu Laylatul Xadar, di ci màggal Seexul Xadim, liggéey boobu la bëggoon wéyal ko, nga xam ne loolu moom mooy bisam, mooy léppam. Noonu la ñu ko waxee man ak Soxna Bali, nga xam ne ñun ñaar la fi bàyyi woon ci ak njaboot. Noonu it lañ ko wéyalee. Ren jii mooy 75 at bi ko soxna si tàmbali ba nëgë ni. 50 at yi moo ko defal boppam, li ci des gannaaw bi maak Soxna Bali rahmatullah alayha noo bokkoon di ko fi def ba Yàlla jëfandikoo la ko sob ci moom, nu wéyal liggéey boobee. Bu dee wàllu daari kaamil it, ne ko soxna si daan defee, alhamdulilah rabbil alamin, dañuy wax ne Sëñ Tuubaa amul tànki gannaaw. Ndax yaakaar naa at mi mu fa mujjee def muy weeru koor di mois de janvier 1999, booba daari kaamil yi mi ngi woon ci 66. Yàlla def na ren jii bi nga xamante bi weer wi feeñee ci alxames ci njëkk ja, bi ñu defee recensement yi, nekk na 100 daari kaamil ak 40 yoo xam ne kenn ku ci diggante alxames ak àjjuma ji, pas-pas ak jëf jooji soxna si daan jëflanteeg jànkate alxuraan it, jéem nañ ci lanu man. Moom duñu xalaata wax lim bañ ca joxe, waaye alxames ak àjjuma daara ju ci nekk mboolem ci biir réew mi ak ci bitim réew, yëkkati na sunuy addiya, def ko ci enveloppe, jox leen ko ñoom ñëpp, ndax ñu mën a wéyal liggéey boobu nga xam ne moom rek moo yoroon soxna si, moom rek moo doon li ko yitteel. Noonu daal mooy bis bi. Njàngum alxuraan mi moom lañ ci jiital. Bu naagee ci bis bi itam, ni ko soxna si daan defe, bëggee woon ko ni mooy ñu def ay berne yu mat sëkk, yaatu lool, nga xam ni taalibe bu fa dikk wala jullit bu fa dikk dañ ci mën a xewlu. Loolu it noonu leen ko fas, noonu leen ko wéele, boole si nag mbooleem daara kaamil yoo xam ne yëkkati nañ sunu addee jox la ko. Bu nu àggee ci bis bi it, am na yeneen xeeti xewal yoo xam ne dañ leen koy defal, ñu sëf ko ci oto, tàmbale ci daara kaamil yi nekk biir Touba, yi nekk biir Njaaréem, yi nekk Daarul Muxti, yi nekk Daarul Wahab, yi nekk Daarul Manaan ak mboolem tund wa. Bu dee dëkk yu sori, fu mel ni Poroxaan ak fu mel ni Naawal itam, la nga xam ne moom lañu war a lañ leen war a toppatoo ci ay xéewal, ñu jox leen ko foofee. Boo dee nag ñu yóbbu leen ko foofee ak la ci war a ànd, ñu saytu ko foofu. Ndax xam nañ ne soxna May bis bi rek moo ko ñoroon, bis bi rek moo ko yitteeloon. Te danaa wax ne rawatina at mi nga xam ne Cheikh Saliou Mbacké dafa xëy si, mooy bi mu sancee këru Laytu Xadar ci Touba, ci asalem, dafa xëy si julee fa yor yor, jiiti njàngum alxuraan mi, ne ma ku fi nekk ci njaboot gi ci sëriñ Sëñ Touba yi, ma ne ko ak diw ak diw ñi ngi fi. Yaakaar naa bokk na ci ñetti doomi Sëñ Abdou Lahad. Mu ñëw ci jàkka ji, moom sëñ Saliou toog ak soxna si, mu ne ma wool ñooñe, moo wal leen ñëw. Mu ne nag yéen ñi yéen war a jiitu njàngum alxuraan mi. Ñu jàng alxuraan bu noppi, sëñ bi soog a tàggoo dem. Bu njëkkee ba jant bi bëgg a so, Cheikh Mouhamadoul Mourtada ñëw, tëj njàng mi, def xatmu bi ci bis boobu yi, doge fa jiitunu timis. Ba sëñ Mourtada demee, soxna May ne ah, Tey de am gën am naa firnde ne am naa yàqin ci ne bis bi Sëñ Tuubaa nangu na sama liggéey bi, ndax doomi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moo fexe ci jullee fa yor yor, doomi Sëñ Tuubaa ñëw jullee fi timis, wóor na ma ne Sëñ Tuubaa nangu na sama liggéey. Léegi nag li ma ca des ci lu may ñaan sëñ bi mooy lépp lu ma ciy fayee mbaa lu mu ci fay sama njaboot na ko bëri ñu yëf taalibe bi yëpp. Mu ne lépp lu ko Sëñ Tuubaa di fayee Yàlla na ko boole taalibe yëpp ak jullit yëpp.
Leeral yi am na solo lool ci soxna Maymuna ni mu doon dundale weer wi ak ni mu doon dundale guddig Laylatul Qadar. Dégg nañ ci kàddu sëriñ bi it ñu xam ne sëñ Fàllu ci boppam moo jox ndigal soxna Maymuna mu dundal guddi gi ba guddi gi toll fii. Sëñ Fàllu itam moo waxoon soxna Maymuna ne ko di nga ci am lu kawe sa njort. Soxna Maymuna itam tànnaloon boppam bis bi ngir ne digganteem ak sëñ Touba daal bu ci bis dee am, nee na bis bi lay tànn muy xayrun min alfi sahr, nga xam ne tanazzalul malaikatu war ruuxu, war ruuxu mooy Jibril, Jibril mooy jiite malaayika yépp, màng leen ñu ñëw ci suuf si di déglu jullit ñi ak ñi koy dundal ba fajar jot ñu dellu ci borom bi, xamal leen ña ko doon dundal. Soxna Maymuna kon daa bokk ci raïs yi, daa bokk ci jëwriñ yi nga xam ne boo ëllëgee Jibril dana mën a seere digganteem ak boroomam ci dundal gi soxna May doon dundal Laylatul Qadar te ànd ko mboolem jullit bu nangoo topp soxna May. Waaye dégg naa ci itam ne ren kon secret daa am sax ci bis bi, ndax sëñ Touba mi way juru soxna May dey te soxna May dim caatam, ndax 1925 la gane jamono, 26 27 sëriñ bi dem aljanna. Nga xam ne li des ci dundam li ko motul lépp Cheikh Amadou Moustapha la, waaye dunduk way juróom woowee di sëñ Touba 75 at la. Kon bu sëñ Mouhamadou Mahfouz waxee ne màggal gi mu ngi toll ci 75 at ci ren, kon loolu li muy tegtale rek mooy secret dunduk Sëriñ Touba feeñ na ci ren. Kon Mbàkke, noo ngi lay ñaan nga yàgg fi loolu te wér. Xanaa ñu jox la kàddu gi nga tàggatoo rek, woo sa bokk yi nga bokkal màggal gi, bokk ak ñoom yoon wi, ndax yow yoon wi ñëpp la nawloo. Damay wax ne ñun liñ la gën a bëggee sax mooy sunu jàmbaar ja muy sëñ Mbàkke Soxna Lo, nam la defoon nawloo gi la yoon wi nawloo nag, loolu ñëpp xamees na ko. Nu bàyyi la rek nga woo leen, su ko defee ñu daal di mën a tàggatoo tëj jataay bi, di jéggulu itam jataay bi nii mu yàgg.
Bis baa ngoogu rek noo ngi koy yëgal di ko fàttali mboolem ñu ne bokkal Cheikhul Khadim, ndax bis bi bis la boo xam ne njabootu Sëñ Tuubaa gépp ñoo ko moom. Xëy na dañ fay nekk rek nekk seen i jëwriñ teewal leen fi, waaye mboolem njabootu Xaadimu Rasuul gi ñoo moom bis bi. Seen bisu waajur, seen bisu kilifa, seen bisu lépp la. Kon noo ngi leen ko fàttali ñoom ñëpp, di ko fàttali mboolem bokki yoon, bokki Cheikhul Khadim yëpp, di ko fàttali mboolem bokki taalibe yëpp. Yàlla def na it at yi at mu nekk dañuy tànn kenn ci njabootu Sëñ Touba jagleel ko bis bi, def waxtaan ci moom, def conférence ci moom, wax ak dundam ak doxinam. Ren jii incha allahu Yàlla def na tànn sëñ Abdoulaye borom dër ba, ci moom la ñu jagleel bis bi. Daañ ci def waxtaan bu mag bu ci talaata ji jiitu Laylatul Qadr bi. At mu nekk dañuy tànn kenn ci taalibe yi Cheikhul Khadim yi, kenn ci seex yu mag yi nga xam ne ñoo njëkk a topp Sëñ Touba, jagleel ko bis bi, def ci moom conférence. Daaw sëñ Masamba Diop Sam la ñu tànnoon jagleel ko ko. Ren ji sëñ Darou Assane Ndiaye la ñu tànn jagleel ko ko. Ajuma ji jiitu Laylatul Qadr ci la ñu fay def waxtaan ci moom ak conférence incha allah ci këru Laylatul Qadr. Talaata ji ñu def waxtaan ci Cheikh Abdoulahi borom dër ba. Noo koy yëgal bokki taalibe yëpp, di ci jiital suñu bokki bopp yi, di ko yëgal mboolem yoon bi, di ko yëgal bokki jullit yëpp, ndax bis bi jullit yëpp ko moom. Soxna si dara taxul mu tàmm bis bi di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa lu may njariñul taalibe yi ak njariñ jullit yëpp. Kon nag noo ko yëgal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di leen sant bu baax itam, di leen gërëm seen taxawaay bu baax a baax. Noo leen suivre, di gis seen taxawaay ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi, gis seen taxawaay ci diina ji. Ñaan sunu borom fay leen ngeen ji bay. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Lii mooy jataayu Serigne Touba ak weeru koor. Seen mbokk taalibe Seydina Omar Achadul Khadim doon ko ànd ak Cheikh Mamadou Mahfouz moom soxna May. Noo ngi sant suñu réalisateur bi àndoon ak ñun, Baye Demba, di sant mboolem équipe technique Bichri TV international, waaye di siyaare sëñ Mohamed Rasoul ak sëñ Fallou Mbacke mi ak mboolem njabootuk sëñ Modou Mahfouz, muy góor ñi ak jigéen ñi. Waaye di sant it Serif Mahfouz Rasoul mi nga xam ne lii lépp bu amee ci jàpp ndalam la, ndax moo nu boole ak sëñ Mohamed ba nu am ak jàppandal ci sëriñ bi. Sëñ bi, noo ngi lay sant ci sa waxtu wi nga nu jox ngir liggéeyale ko sa wéjur wa soxna May, liggéeyale ko it sa maam ji sëñ Touba. Di sant mbooleem njabootuk borom Daarul Muxti gi ànd ak yow liggéey bi. Noo ngi leen di jox dig daje ci yeneen jataay ak yeneen jamono. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah.